Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Tey ñu ñëw ak yéen ci seen émission bu bees tax ci Jant bi TV, mu lëkkaloog ñetti rajo ñu koy wax Ceeñeer FM, Lergui FM ak Jant bi FM. Jant bi FM nekk fële ci Touba, Lergui FM nekk Louga, waaye Ceeñeer FM nekk fii ci Ndakaaru ci Colobane. Tey nag ñu indi leen émission bu bees tàq fii ci Jant bi TV, muy Al Imam. Ñu ciy dalal kilifa gu mag goo xam ne kenn dootu ko présenté ci réew mi, moo xam bitim réew, muy oustaz Alioune Sall, ci kàddu yu fasaaxa yi, ci sacrifice bi nga xam ne mu ngi koy def ci diine islam. Wax dëgg Yàlla, ñëpp seedeel ko ko. Xam naa dañ koy bàyyi mu nuyoo rek. Al oustaz, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Maa ngi lay fay nuyoo, di nuyu ñi nga xam ne ñu seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew, di ñaan su nuyoo bi mu fekk leen ci jàmm, di ñaan jataay bi mu jariñ ñu jariñ leen. Jërëjëf.
Macha Allah, oustaz Al Imam, mu mel ni am na benn laay bu Yàlla di wax ci Alquran: yawma nad'u kullu unaasin bi imaamihim. De passage, dañuy bëgg nga ñëwaale ñu si tuuti, mais mu toftale ak question bi ñu lay njëkk a laaj, muy coow li nga xam ne ñu ngi koy dégg ci réew mi ci wàllu imaama, nga xam ne léegi ñaari imaam dañuy jàppante, mbëkkante, ba léeg-léeg caabi ji dafay mujjee police. Lan nga ñu mën a defal jàngat ci loolu?
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Bu sunu borom waxee yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim, mooy bis bi nga xam ne ci la ñuy woo mbooloo mu nekk ak seen njiit, mbooloo mu nekk ak seen kilifa, mbooloo mu nekk ak seen guide. Yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim. Imaama nag dafa am kubra, am suxra. Bu suxra bi mooy wu jàkk yi, bu kubra bi xëy na mooy njiitum réew wala xalifa wala yu nu demee. Fu ñol-ñol amee nag, la ci jiitu dañuy bàyyi jàkk ji mu wutal boppam ilimaan, waaye duñ ko wutal ilimaan. Jàkk ji ñu wutal ilimaan du am ñol-ñol. Jàkk ji wutal boppam ilimaan mën naa am sensu ñàkk ñol-ñol, waaye mën naa am sensu ñàkk sensu da am ñol-ñol. Lan mooy jàkk ji wutal boppam imaam? Mooy jàkk joo xam ne ñi dëkk ci koñ bi tabaxuñu ko, doxuñ ci yitte, dañoo dëkkoon rek bàyyi. Jenn waay ñëw fa ci koñ bi, moom munta jullee këram daanaka, muy kopp koppal ba wut ay birig def fa, di kopp koppal wut ay nangam def fa, ba waa Yàlla ju baax jaar fa defaral ko jàkk ji. Jàkk jooju mu wutal boppam ilimaan. Waa koñ ba ñoo sampul jàkk, xanaa bàyyi mu wutal boppam ilimaan. Comme nag mu wutal boppam ilimaan, moom moom jàkkaam. Ginnaaw moom jàkkaam nag dafay def rufa ruus, moo ko moom, lu ñu fay wax moo koy wax, et cetera. Ñaar yi moo wutale imaam gi ak imaam bi. Jërëjëf sa laaj ba am solo bi.
Macha Allah, jërëjëf oustaz, ñu doy loolo li nga xam ne leeral nga ko ci wàllu imaama, macha Allah. Waaye kooku dafay concerner wàllu diine. Tey bu ñu ñëwee ci wàllum àdduna, ci wàllu njiit yi nga xam ne ñooy jiite réew, bu ñu jëlee réew mu mel ni Sénégal ak coow li nga xam ne moo fi am léegi ci question wu troisième mandat, quinquennat defoon na ko, ñaar la am, amul ñaar, dafa war a dolli. Coow loolu nga xam ne tey nekk na ci réew mi, nara lëmbi réew mi ba ñu nar ci tojante ay bopp, yan recommandation nga ñuy jox loo xam ne ci diine la jógee?
Waaw, xam nga luwaay tubaab moom kenn du yooy sa morom. Moom ñun ñëpp nañ ko jàngale, luwaay tubaab kenn du yooy sa morom, ndax loola tubaab bi xañ fii rek may na la ko fii, lu mu la may fii la xañ day bokk. Loolu mooy waral bu kenn ci ñoom waxee kooku ngay gëm, bu noppee bu kee waxee kooku ngay gëm. Loolu nag du neex dindi ci sunu penc, déedéet, ndax ay loi lu ñu tëral rek am na leen lu may ca wet ga, mooy ñol-ñol ji nag. Waaye su fekkoon ne loolu nga xam ne moom la ñuy tëral, tëralewuñ ko ci daa war a tëddee nii rek, su boobaa mën naa am ñol-ñol, mën naa am jàppal bàyyil. Loolu mooy tax. Mais loi yi daal su fekkee dañuy wax ne kenn munta boole teg la ñaari mandat, loi tubaab day wax ne waaw, ñaari mandat yi 5 ans bu lee bokkut, kenn déedéet, ñaari mandat ñaari mandat dong la. Waaye ñaari ñoom ñaar yëpp ku ci nekk li nga wax mën nga koo layal ba teg ko ci dëgg. Léegi nag kan moom moom dëgg gi, loolu foofu la coow la di nekk. Moo tax africain yeeg yu ni demee, loolu coow moom jógaguñ ci léegi. Loolu coow moom jógaguñ ci léegi. Ku ci wax rek boo ko déggee ne loolu dëgg la. Waaye daal constitution day am, aada am, Am penc am. Nit ki nag léeg-léeg yooyu yëpp bu leen boolee te nit ñi xam li leen seen constitution may ak li mu leen mayut, mën nañoo dox ci yoon wu jub a jub. Léegi nag bu ñu amul loolu, duñu juboo ci dara. Mooy sa ñol-ñol ji, mooy ñol-ñol ji ngay tudd ci penc mi jeexagut te yaakaar moomu gaaw a jeex, ndax lu waay tubaab la.
Macha Allah, jërëjëf yaa oustaz. Tey nag ñu nekk ci bés boo xam ne daanaka bi ñuy xëy ñëpp ajoon seeni nokki, mu mel ni jotoon na fi am muy mars bi passé, mu am ci ay mort, am ci ay dégâts matériels, am ci ñu ci yàqule, am ñu gaañule. Waaw, yooyu nekkoon loo xam ne tey lii bés bi tey moom moo ko indi woon, muy benn leader politique boo xam ne saa bu jógee rek ñëpp jóg, mu nekk coow loo xam ne nag daanaka mu ngi diire ay ati at te ba léegi sotteegul. Lan nga ñu mën a wax ci événement bu mel noonu?
Waaw, moom day lu dul jàmm-jàmm ko gën, lu dul jàmm-jàmm ko gën. Bi ñu ko wooxee it li mu wax mooy damay dem bu ma kenn topp. Bi mu demee kenn topp ko. Loolu message la bu baax, xitaab la boo xam ne bii bu diina bëgg la, xitaab la boo xam ne bu penc ma bëgg la. Léegi nag su boobaa ñi àtte ñoom tam bu doxeeb jéego, ñi doxub jéego, ñu doxub jéego, jox ñun ñëpp daañu daje ci jéego boo xam ne bii lii la penc mi bëgg, lii la ñuy dox ñun ñëpp jëm ca. Lu ko mooy xëccal ak bàyyil ak jàppal ak maa lëpp doole nangam nangam, yooyu su xewee ci penc rek ñol-ñol lay indi. Ndax xam nga ne nii xew tey bu xewoon mars bale mën naa am ñol-ñol ja xewoon booba bañ a am, loolu rek lay tekki. Kon discours boobu moom mboolem ñu ko dégg ku ci nekk rafetlu nga ko, moo xam ci anam boo mën a bokk nag, ca daara jaag, ca jàngu baag, ca penc maag, ñëpp bokk nañ d'accord ci ne discours boobu mu def ne léegi bu ma kenn topp damay dem ñu laaj ma ma tontu dellusiwaat, kenn toppee ko, ku ne yaa nga toog sa kër, ñu mu dem ñu laaj ko mu dellusiwaat këram. Yàlla na yëpp yëpp di doxee noonu rek, tabarakallahu, jàmm ne ñooy xat bañ a damm, bant bañ a damm.
Waaw, jërëjëf yaa oustaz. Mu mel ni kon ñetti question yi yegg si nañ ci. Xanaa léegi dañ lay bàyyi nga joxe ay recommandation ci réew mi, ci ëllëgu réew mi tamit, yan taxawaay lañ war a am yoo xam ne daanaka comme ñun réew jullit lañ te daanaka suñu yitte yëpp nekk na ci pas-pasu njullite. Daanaka màggal yee ngi fi, gàmmu yee ngi fi, appel yi, donte ne ñun nag foofu si yooyu mooy suñuy dajuwaay. Wax dëgg Yàlla war nañu mën a am ay recommandation yoo xam ne ci alquranul karim lay jógee ak ci sunna yonente bi alayhi salaatu wasalaam, moo xam ne fa la ñuy teg suñuy tànk.
Waaw, loolu de mooy yaa jëf ci laaj bi. Ñu bokk luñ mënta séddoo, dañuy rafetal bokk ga. Wolof nee na benn nen buñ ko bokkee ñun ñëpp dañ koy omelette, ku ne nga bu sa mburu sëpp ca. Waaye buñ ko baxalee boo muytul dana am ñu dul am. Am réew noonu la mel. Ñii politique, ñii sëriñ si, kenn ku ne fi nga nekk mënoo faa ñàkk nekk te jariñ nga fa réew mi. Su ko defee bu ñu bàyyee xel loolu rek, ñun ñëpp daañu am jàmm. Politiciens yi moomuñu réew mi, nun moomuñu réew mi, danoo bokk réew mi ñun ñëpp. Ginnaaw noo bokk réew mi ñun ñëpp nag, mënuñoo dem fenn, amuñu nationalité feneen. Lu mën di xew fii la ñuy fekk, fii la ñu juddoo, fi la ñu yaroo, boo muytul fi la ñu denc ëllëg, yàlla na yeex. Loolu bu ñu ko xamee rek ñun ñëpp mën nañoo daal di bokk réew mi, yëg ne ñun ñëpp dañoo war a defar. Bu ñu àndee defar rek mu defaru. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ca def ci suñuy poos dara. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Macha Allah, jërëjëf yaa oustaz ci leeral yu am solo yi. Wax dëgg Yàlla ñu lay jéggalu nag si waxtu wi ndax neexul dara dara dara. Oustaz moom macha Allah moom si te nit ñi rek lay nekk, léeg-léeg day war a noppalu ko sax sacrifier boppam. Loolu yàlla na la ko Yàlla fay. Yàlla na Yàlla guddal sa fan, bàyyi la fi ba ci kanam. Mbokk yi, lii lañ leen indiloon tey muy seen premier numéro ci seen émission Al Imam. Al Imam nag nii rek la ñuy continuer incha Allah, seeti kilifa yi, ñi nga xam ne ay njiit lañ, waxtaan ak ñoom ci xew-xewu réew mi, ci politique, ci aada. Incha Allah noonu rek lañ koy jàppoo. Ñoo leen di jox dig daje incha Allah ci beneen numéro. Ñuy jéggalu nag ci lépp loo xam ne rek rëcc rëcc la, wax dëgg Yàlla. In uridu illa al islaaha mastataatum wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ok, jërëjëf mbokk yi, li lañ leen indiloon tey ci seen émission bu bees tàq, ñu tàmbali ko ak oustaz Alioune Sall muy Al Imam fii ci Jant bi TV.
Lépp li nga xam ne leeral na ko nag, wax dëgg Yàlla, war nañ ko jël jariñoo ko ñun réew mi, rawatina appel bi mu def ci wàllu jàmm ak loo xam ne kenn mënu ko jël moom kese, lu dul dañ koy séddoo, muy réew mi ñu bokk, muy Sénégal. Ñu leen ñu wax dig daje nag, incha Allah, ci beneen numéro Al Imam. Su ko defee nag, nii lañ koy jàppoo rek, seeti kilifa yi, seeti njiit yi ci wàllu aada, ci wàllu diine, ci wàllu politique. Incha Allah, émission bi noonu rek lay tourner, entre le spirituel et temporel la. Su ko defee ñu leen jox dig daje, incha Allah, ci beneen numéro. In uridu illa al islaha ma stataatum wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.